Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim Muhammad ibnu Abdallah wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin tahirin. Ixwan fillah, sayda soda, nuhayyikum tahiyatul islam, hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Axukum fillah al ustaz Baye Ibrahima Gueye yuqaddim lakum barnaamiju diin fi kulli yawmin hawali saata hasira bidabt ila saa 12 nahara fi isaati Sunu Kër FM. Hadisuna al yawma yaduru hawla bayan alfiqhi. Mbokki jullit yi, bi ñu sante Yàlla, julli ci yonantu bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi nuyu mbokki jullit yépp di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Seen mbokku al ustaaz Baye Ibrahima Gueye moo delsiwaat ci waxtaanu diine bi nga xam ne bés bu nekk dana leen ko defal fii ci rajo Sunu Kër FM ci Cœur de Ville. Di wax ne suñu thème tey ci bayaan bi la, muy leeral rekk diine ji, fàttalanteeg mbokki jullit yi ci lépp lu aajo ci fiq ak tawhid. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di wax ne fan yëpp passé ñu ngi doon waxtaan ci jullit bi, muy ne ki nga xam ne moo tànn diine islaam, moo xam ne moom dafa juddu fekk ay wàjjuram ci diine, mu ànd ak ñoom nangu diine islaam, walla moom dafa toog ba nangu ne diine islaam mooy diine dëgg, mu nangu ko ñëw dugg ci islaam. Ñooñu ñaar yépp dañuy daal di yem ci diine ji. Ki nga xam ne dafa tuub dugg ci diine ji ak ki nga xam ne dafa juddu fekk ay wajuram nekk ci diine islaam mu ànd ci ak ñoom, ñoom ñépp dañuy daal di yem képp. Li nga xam ne moom la diine islaam sant ki fi yàggoon itam, moom lay sant ki dugg bees. Dañ cay yem képp rek. Keroog bi nga xamee ne daal ki weddi woon Yàlla nee na ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadan rasulullah, di ko jëfee, moo ki nga xam ne moom la ci fekk ñoo ci yem. Kon loolu lépp mooy xéewali Borom bi subhaanahu wa taala bi nga xam ne defal na ko jaam yi. Jaam bi nga xam ne jaamu na Yàlla ay ati at, yow nga dugg tey ñu wax la ne yaag moom yéen a eb ci diine ji, li la diine ji sant moom la ko sant, lim la tere moom la ko tere, yéen a ci yem képp. Nga defoon bakkaar yu dul jeex, yow mi weddi woon Yàlla, waaye tuub nga tuub gu dëggu, ñu ne la lépp loo amoon ci bàkkaar Borom bi subhaanahu wa taala jégal na la ko. Yow mi nga xam ne itam yaa juddu fekk say wajur ñu nekk ci, nga ànd ceeg ñoom, ñu ne la nag li nga ci nekk nekk lañ la doon tere rek, tey lañ la ko gën a tere. Saa yoo murtatale rek dal di dellu fa waajooju jóge woon rek, nga delluwaat fa, ñu daldi lay boole ca yéefar ya, ca ña weddi Yàlla ña. Moo tax gëm Yàlla ci xol lay ne, ñu wax ko ci làmmiñ, waaye cër yi nag jëf ko, cër yi jëf ko, muy activité yi. Fokk yow fa tabarakallahu ci say jëf lañuy lay nangulee ne yow ku gëm Yàlla nga, Waaye ci lañ lay nangulee ne ab jaamab Yàlla nga. Ndax jaamu Yàlla yi nag dañoo bokk nekk ci àdduna bi, bokk nekk ci réew mi, bokk nekk ci quartier bi, bokk nekk ci kër gi, comme ñooy seede wante. Kenn ku nekk sa jëf moo lay attee ca Yàlla, waaye say jëf moo lay indil sa mbokki jaamu Yàlla yi mën laa seede ëllëg. Mboolem loo jëf ci lu baax, keroog bi nga génne àdduna, Yàlla sant na jaam yi ku ci jël di seede rek, lépp lum xam ci jaam bi lu baax na ko wax, waaye lum xamoon ca safaan ba bum ko wax. Kon Yàlla kay lu yomb la bëggal jaami Yàlla yi, waaye buggulu leen dara lu jafe, tegu leen dara loo xam ne jafe-jafe ma nga ca. Moo tax mbokk yi, ñun jaami Yàlla yi nañu seetaat suñu bopp bu baax, waaye itam xéewal yim ñuy defal ñu di ko waxtaanee, di ko sant, waaye itam ñuy fexe ba bokk ci ñi nga xam ne ñooy jàmbaar yi. Jàmbaar yi diine yi mooy ñi nga xam ne am nañ xel mu rafet, xalaat bu rafet, ba fuñ tollu ña ngay fexe di xam li Yàlla digle ñu di ko jëf, waaye di xam lam tere ñu ba ko. Ñu wax nag ne jullit bi su matee mu kalaf, diini islaam wax na ko ne léegi jox nañ la nag ponk yépp nga di ko jëfee, lim digle nga di ko jëf, lim tere nga di ko bàyyi. Mu kalaf moomu nag di nit ki nga xam ne dafa masoor, nga xam ne tey lépp lu mu def liñ koy xamal, bu doonee lu baax la ñu ne ko yaa ko tey kay, bu doonee safaan ba la dañ naan ko yaa ko tey, ndax Yàlla da ko joxam xel, waaye boole ko léegi ci kilifa yi, génne na ko ca xale ya, dugal na ko ca mag ña. Léegi nag jamono bii man da ngay dégg rek ku dem ba am sax ñetti doom, ñeent, bu dee góor la sikkiñ benn laaf mu naan man xale bu tuuti la, bu dee jigéen la dem na bay am sët sax naan man xale bu tuuti la. Loolu mu ngi fi bari, loolu nax sa bopp la. Am na ñoo xam ne dañooy teel a mat mu kalaf, loolu da Yàlla da koy dogal ci ay jaam yoo xam ne dañuy teel a mat mu kalaf, dañuy teel, bu dee jigéen la mu gis ngànt, bu dee góor la am na 18 ans wala tam kawari poqtaan wala kawari naq wala moom ma ngay gént, waaye màndarga yi tax mu nekk mu kalaf feeñ na ca moom. Léeg-léeg am ñu teel lool, su boobaa nag boo boobaa bokk nga. Te loolu doomu aadama bi da ko war a sante Yàlla, ndax ku ne da ngaa ñaan yokkute, ku ne da ngaa ñaan gudd fan, waaye kenn ku ne da ngaa ñaan bokk ci ñu baax ñi. Bi nga ci bokkee nag da nga war a fexe ba xam li Yàlla tere nga ba ko, lam digle nga di ci def sa kem kattan. Loolu la ñuy fàttali jaami Yàlla yi. Waaye Yàlla wax ci Alquran ne laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim. Man Yàlla dama bind nit mu gën a baax lépp, gën a rafet lépp. Kon yow en tant que ngay nit war ngaa xam ne Yàlla ku la fonk la, ndax nee na lépp lim bind yow la ci gën a baaxal, yow la ci gën a rafetal. Lim la may mu ne mayu ko kenn, mayu ko kenn. Yow doomu aadama, li la Yàlla may mayu ko kenn.
Waaye nga nekk fii nag topp saytaane, topp xàndandoo bu bon, topp xalaat yu bon, topp sa bànneexu àdduna ba bokk ca asfala saafiliin. Ndax ba muy waxee ne laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwin, lam ca teg mooy suma radadnahu asfala saafiliin. Yàlla mu ne doomu aadama laa gën a baaxal, moom laa gën a rafetal, moom laa gën a fonk, waaye xam na ñenn ci ñoom dama leen a delloo bañ gën a suufe lépp luy suufe. Waaw, ndax léeg-léeg nga gis doomu aadama buñ lay wan dañ naan la kii xaj sax a ko gën, kii mbaam sax a ko gën. Bu nit nag buñ demee ba ne la xaj moo la gën, xamal ne waxutuñ ci yow dara lu baax, wax nañ ne yow baaxutoo ci dara. Buñ demee ba ne la xaja la gën, mbaama la gën, boobaa yow wax nañ la ne yow bokkutoo daanaka ci société islam, lu dul dangaa wàññeeku. Te doomu aadama bu nekk dafa bëgg lu neex, bëgg lu baax, dafa bëgg lu baax, bëgg lu neex, bëgg lu rafet. Noonu la doomu aadama mel. Kon su demee ba ëllëg boo ko gisee aw yaramam, boo xoolee bopp ba gis ne bopp bi nii mu mel dëgg-dëgg boppam jullit war a ko mel. Boo xoolee yëre yim sol fu nekk mu xotteeku te mu nga alal, nga xam ne dëgg-dëgg du yëre yii la waroon a sol. Boo ko fekkee ba fekk ko la muy jëfandikoo doon loo xam ne dana yàq yaram wi, dana yàq xol ba, yàq xel mi, manki loo ko confiance ci doomi aadama yi. Loolu lépp mu doon loo xam ne kenn ku nekk war ngaa xalaataat bu baax a baax. Moo tax man damay wax ne waroon na jataay bu am rek 5 nit, 10 nit, benn borom xam-xam ñëw may leen tuuti benn temps rek waxtaan ak ndaw yi, am na solo lool. Ndax lan? Xam na ñoo xam ne dañoo xamut, waaye am na ñoo xam ne dañuy fàtte, waaye am na ñoo xam ne seytaane moo leen jël, am na ñoo xam ne ay àndandoo yu bon ñoo leen teg nañ mel. Waaw, ndax muy seytaane bi muy àndandoo bi, loolu lépp benn la, lenn lu bon li rek la. Àndandoo bu bon mooy seytaane bu bon, seytaane bu bon mooy àndandoo bu bon. Moo tax yonentu bi ne al mar'u ala diini xalilihi falyansur ahadukum man yuxalilu. Yonentu bi nee na ñuy ànd ñooy bokku bëgg-bëgg, ñooy bokku diine, ñooy bokk luñ sopp. Mu ne moo tax kenn ku ne na seet kan lay def xarit. Moo tax kilifa yi kenn ku ci ne war nga ci sa kër, sa doom bu àndee xaritam ñëw nuyole la ak moom, nga xool ko na nga gisee yaram wa ak na muy jëfandikoo ak na muy doxee, doyu la, fexeel ba tàggale kook sa doom. Baay bu nekk sàmm la, yaay bu nekk sàmm la. Yow mi nga xam ne yow la tu tànk bi ne ci yow, donte yow bàjjan la wala najaay la, waaye keroog sàmm nga ci xale bi, war nga fexe ba utal ko xarit bu baax, war nga fexe ba mu gàtt tànk, war ngaa fexe ba mu gàtt làmmiñ, war ngaa fexe ba ab damm ab gis-gisam, war ngaa fexe ba wàññi ay bëgg-bëggam. Loolu nag mooy dangay fexe ba xale bi heure bu ne na nekk ci kër gi, heure bu ne na nekk ci kër gi, bu dul loolu rek na dox soxla.
Bu génnee soxla lay dox, dafa jàngi école, dafa dem ca daara ja, danga ko yónni. Na fekk buñ la laajoon ana diw rek nga mën a wax ne dafa jàngi. Ana diw, nga ne dama ko yónni ca boutique ba. Ana diw, maa ko yónni léegi. Ana diw, mu ngi ci biir néeg bi. Ana diw, mu ngi nii toog. Baay bu nekk, yaay bu ne, lu la waroon a fexe ci tut tànkam. Maa ngi waxtaan ak benn waay démb, mu may wax góor goo xam ne, mu ne ma góor gu tàng la woon. Mu ne ma soxnaam da ko ragaloon ba boo ñëwee danaan la gaawal wax li ngay wax te dem, wala gaawal def li ngay def ci kër gi te dem balaa sama sëriñ bee wàcc. Mu ne ma doomam yi musuñoo dem di seetaan télé. Télé ngi ci kër gi waaye kenn du ko seetaan en tant que ngay élève buy jàng. Mu ne ma tàggoo na ak ay soxna yu bari, amoon ci njaboot gu bari, waaye dara lu dul lim bëgg rek ngay def, mënuloo ko, ngeen tàggoo. Mu ne ma góor googu njabootam yëpp, mu ne ma bari nañ lool, góor ak jigéen. Mu ne ma ñëpp nekk di liggéey, kenn ku ne fa ngay liggéeyee kilifa nga fa. Nee na ma kenn rek mooy koo xam ne soxna si moo feebar feebar bu yàgg gannaaw bu borom këram gaañoo. Mu ne ma xale ba nag di dimbale yaay ji ci tardement boobu, moo tax moom demut université, waaye am na bac. Mu ne ma nag gëj naa xam ci ay mbiram, waaye booba liggéeyu gutoon, moom rekk nag moo ci liggéey. Ñeneen ñaa ngi nekk ay chef ca fañ ne, ñee nekk ay professeur, ñeneen ñi nekk leneen. Mu ne ma mu wóor ma ne ma yar bu rafet bi leen seen baay yaroon moo ko def. Mu ne ma góor gi dem nañ ba bu ndox mi tawee kër gi, ndox mi dugg fu ne, doom yi jël, bëgg koo jël yóbbu ko ca kër ya. Mu ne leen duma dem bàyyi fi sama ñu ndaw ñi, man duma génn sama kër di dem ci kër bàyyi fi sama njaboot gi, te njaboot gi bari nañ, mënuma leen a yóbbu ci benn kër, bàyyi leen ma fii. Maanaam doom ya la ñuy am am alal, wan na leen seen alal ji gisuma ko, waaye itam du tax mukk ma di leen di wax lu leen neex wala ma di leen di topp bokk. Mu ne ma doom yooyu mu doon toppatoo, xale yu ndaw yooyu, mu ne ma ñoom ñëpp léegi ay patron yu mag lañ. Mu ne ma kooku daal ku defoon li Yàlla digle la, waaye ku Yàlla dimbale la. Ndax bés ni ki tey ñun ñi fekke woon démb nam doon yare njaboot ga, wallahi tey jii gis nañ ne dem na de, waaye dana ci am tuyaba, ndax dafa defar ak njaboot. Mu ne ma xale yooyu ñi ngi am njariñ ci seeni mbokk, ñi ngi am njariñ ci dëkkandoor yi, bokk nañ ci ñi nga xam ne tey luñ xewle ku la gën a foor ci Sénégal dana teew ca xew wa. Kon Yàlla may na leen daraja. Loolu dafa nekk loo xam ne baay ju ne wala yaay ju ne war ngaa fexe ba am loolu. Te kat ku ko bëgg am, ñaan ko Yàlla subhaanahu wa taala, waaye jëfe ko, da nga koy dal di am. Ndax yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam la wax, mu ne baay defulu doomam lu gën mu yar ko yar bu rafet. Lu la sa baay mën a defal te yaru la, defulu la dara. Lu la sa yaay mën a defal te yaru la yar bu rafet, defulu la dara. Te kat doom yi léeg-léeg ñu dem ba mage mere seen baay, ndax boo waxee mu ne man nii ma mel lépp sama baay moo ko def, nii ma mel yépp sama yaay moo ko def, ni ma mel nii lépp sama maam moo ko def. Kon la yonent bi waxoon na yéen ñëpp sàmm ngeen, te sàmm bu ne danañ ko laaj keroog bés penc la mu doon sàmm. Nañ xam ne ñoom kilifa yooye buñ demee danañ jàkkaarloog Allahu subhanahu wa taala mu laaj leen.
Moo tax njaboot gi nañ fexe ba en tant que ñuy jullit ñu jàngaloo leen alquran bi ñuy tut tànk. Nañ fexe ba jàngaloo leen alquran, téere bi Yàlla boobu, fexe ba ñu xam la muy tekki. Nañ fexe ba jàngal leen téere yi nga xam ne ci la ñuy xamee seen diine. Nañ fexe bañ xam seen diine, waaye itam nañ leen utal métier, moo xam ca école bala wala ci métier moom mën a doon rek. Na nga fexe ba xale bi ëllëg bu mu nekk toppaan. Am na ñoo xam ne léeg-léegi buñ xëyee rek solu nañ ba jekk, waaye ña nga jëm ci seeni moroom rek di leen di foppal seeni dàll, wala dem ci kër ak jàmbur yi dafa def lu mel ni comédien. Am na benn waay bu ma laajoon, maa ngi moom rek wéet, mu laaj ma ndax comédien dagat na, ma ne ko déedéet. Ki nga xam ne day fecci di sol ay yére yu xotte koog yu góor yu ñu góor ñi sol yére jigéen, jigéen ñi sol yére góor. Ñi nga xam ne itam dañuy wax ne dañuy reeloo nit ñi, ñooñu ñëpp nañ xam ne lislaam d'accord loolu. Islam bu daf ne boo demee bay bégal nit ñi, nang leen bégal ci islam, bégal leen ci islam yomb na. Ndax ki nga xam ne mu ngi julli, nga wax ko lam war a am ci julli ga, yaa ngi koy bégal. Ki nga xam ne dafa nekk ci weeru koor wii nga xam ne ci lañ tollu léegi, nga di ko waxal la nga xam ne moom la koor ga ëllëg lam cay am, tuyaaba ba ko ci Yàlla di defal, bégale ko ci loolu. Ki nga xam ne dafa jël alalam ñaq ko, xam xol bu yem ne nangu koo joxe asaka, kooka wax ko la ca génne asaka, bégal ko ca. Ki nga xam ne dafa am alalam dem xaji Makka, ni alal neexee ci xol mu joxe ko, ni tukki méttee mu tukki, bégal ko ca loola, wax ko lan moo ca nekk ci ay njariñ, bégal ko ca. Waaye nga ne tëgg di fecci, wala góor guy def yëfu jigéen, jigéen juy def yëfu góor, ngeen di xàqataay ca kaw. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam daawul ree mukk lu dul dafa muuñ rek. Ree ba xaqataay, islam nanguwu ko. Kon comédien ki ñiy reerloo nit ñi di def ay théâtre yi, li ñuy def yépp, dëgg-dëgg Yàlla, islam daal nangu ko. Islam daal lim nangu mooy soo demee bay bégal jullit yi, nang leen bégal ci li nga xam ne moom la Yàlla digal, digle ci ñoom. Xamal leen li Yàlla digle ci ñoom, xamal leen li Yàlla daganal leen ak lim leen xaraamal. Loolu moo neex ab jullit itam, jullit dëgg-dëgg. Moo tax man nag damay wax ne buñ ma waxee lu mel ni ay daaira, ma ne leen daaira moom suñu maam yu baax yi bañ koy def, la taxoon ñu doon ko def lu jara leeral la. Suñu maam yi fi nekkoon, bu fekkee ne ñoom mos nañoo def daayira wala nanguloon nañ daayira, lañ ci jublu woon mooy mag ñi xamante, di bokk di dajee di jaamu Yàlla, waaye di bokk di dajee di dimbalante, àndoo ci Yàlla, di yëgalante. Ndax mbooloo moo xam ne léeg-léeg ñu dajee ñoom ñëpp ca buntu jàkk ja, ka nga xam ne moo am xam-xam fàttali jaami Yàlla yi, ñay laaj laaj mbooloo moomu, buñ ko defee daayira ba amal ko keesit baax na, ndax basang ya ñuy toog, ndax léeg-léeg bu doonee weeru koor la ñu ndogu ca. Waaye nag nañ ko def ci defin wu islaam nangu, bu ca po am, bu ca caaxaan am, bu ca xuloo am, bu ca xasante am, bu ca xeex am. Islaam amul loolu. Islaam mooy mucc, jàmm, buggut loolu. Waaye nag bu desul lu may daaira tëgg di fecci, bu desul lu may daaira xaalis ba cay génnee ñu koy séddoo, xam ñoo xam ne dem nañ ba la tax ñu nekk ca mooy weccet ba ca nekk. Loola su boobaa boobu daayira du tuddatul Daayira ba mag ñi bëggul moom. Wax naa leen na leen yonantu bi alayhi salaatu wasalaam daana romb ay sahaba ñuy def dara, mu ne leen hakasa hakasa hakasa. Maanaam lépp lu nit sos muy loo xam ne yow mu toobam yàgg nga ne dama bëgg ñun ñëpp ñu dajaloo, ku ci am bànneex ñu jàppale la, ku ci am naqar ñu jàppale la. Loolu Yàllaa ko digle, loolu Yàlla moo ko digle. Taawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wal udwan, Yàllaa ko digle. Kon yow mi nga xam ne da nga xalaat xalaat boobu xool ni ñëpp ñu daje waa quartier bi, ñu ne daal képp koo xam ne feebar le nga nañ ko yëg, koo xam ne da nga am mbokk mu génn àdduna nañ ko yëg, koo xam ne da ngaa ne ci bànneex nañ ko yëg. Waaye nag nañ fexe ba mbir ma nag mu tege ci yar ak teggiin. Waaye léeg-léeg ci daayira yi da nga gis xale boo xam ne moom Yàlla da koo def mu am dara, day dem ba mooy tourner mbooloo mi, lu ko neex ñu def ko, lu ko naqari duñ ko def. Wala mag moo xam ne itam day wax ne man maay mag, te mag ma xalaatam jubut. Su ko defee léeg-léeg ndaw ya duñ ko nangul, ñu dem ba mbooloo ma la ko taxoon a jóg loola sax loola du ko mën a tee doxal. Moo tax la gën a rafet, la gën a rafet mooy buñ demee ba àndoo nekk benn, nañ fexe ba kenn ku ne su demee bay wax na wax lu rafet, waaye su xamut na laaj, waaye nañ ko tontee tontu bu rafet itam, wala su juumee ñu xamal ko ne ko da nga juum. Amaa dëgg-dëgg islam moom lim bëggoon mooy ne faslihu bayna aqwaykum, dee leen rafetal yéwénal seen diggante mbokk gi, ndax jullit yépp ay mbokk lañ. Innamal muminuuna ixwa faslihu bayna aqwaykum, noonu la ko waxee. Mu ne jullit yépp ay mbokk lañ, nañ rafetal mbokk gi. Kon dafa waroon a rafet, dafa war a rafet. Ni muy rafetee mooy ne bul ma wax lu bon, bul ma jëf lu bon, bu ma la ko wax, bu ma la ko def, ma moytu la nga moytu ma, loo lu la jaaxal laaj ma ko, su ma la koy tontu na rafet. Waaye dem nañ ba jamono yoo xam ne daraja ji ak bëgg-bëgg yi tax na doomu aadama yi boole caaxaan ak diine, dañoo jaxase diine ji ak caaxaan yi. Ndax islam moom jamonoy Muhammad kenn musu cee xam ay mbooloo yu dajaloo, góor ak jigéen jaxasoo. La islam wax mooy ne buñ demee bay jaamu Yàlla, ci góor ñi buñ nekkee ca kanam nañ jël xale yu ndaw ya góor ya teg leen ca gannaaw, jël jigéen ya yóbbu leen ca gannaawee gannaaw, wara al wara. Bañ na ba dañ ko wax ne muurul yaramam lépp xawra la, ña ngay bañ sax mu jege jigéen, mu jege góor ña moom soxna yi, ma ngay bañ mu jege góor ña ba yàqal leen seen diine, wala góor ña jege jigéen ña ba yàqal leen seen diine. Jaxasoo bi munta am mukk lu dul ci lu munta ñàkk, dururiya, lu munta ñàkk, lu munta ñàkk. Foofa rek la ko islam di yombalalee, xoyofale. Bu doonoon ne tey moyens yi am na, oto ya góor yaa nga fare ne, jigéen ña fare ne. Hôpital ba soo demee, sage-femme yi ñooy jigéen ñi, ñooy faj jigéen ñi, góor ñi ñooy faj góor ñi, su ko maye moyen bi maye woon. Soo demee ca jàng école ba, jigéen ñi ñooy jàngal jigéen ñi, góor ñi ñooy jàngal jigéen ñi. Lu dul lu mel ni ay tut tànk jigéen yu ndaw a ndaw, ñooña nag moom góor mën na leen a yore. Waaye ña nga xam ne ñoo dem ba tollu yenn état yi yooya, bu doonoon ne mooy am na, ñooña jigéen moo leen waroon a yore. Kon jigéen a ko waroon a méngoo ci lépp.
Même bu ñu demee ba nga xam ne kilifa ya soxla nañ ñëpp, àdduna bi yëpp teew, boo boobaa nañ leen waajal. Soxna ya dañuy nekk ca gannaaw yi gannaaw, micro ba ne seen haut-parleur ya ne fa ñuy dégg. Waaye daal lislaam du nangu mukk góor ak jigéen jaxasoo. Lislaam nanguwu ci dara. Ama li ñuy tuddee ñun comédien, ama lislaam nanguwu ci dara, ndax islaam dafa nanguwul géwél, islaam nanguwul tëgg. Islaam lim nangu mooy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla rek la islaam nangu, waaye nanguwul tëgg bi, waaye nanguwul huude bi ñuy wax ne huude la, wala ñu nangu ne géwél la. Islaam nanguwul ko. Géwél la arab ba wax mooy ku mën a wax, xawaal. Bu doonee tëgg bi le mu ne hadiit, weñ. Kon bu doxee ministre bi le mu ne najaar, kooku mooy lawbe ba. Ñu naan day xett, wutal ko xeet ba mbooloo mi yëpp toog, ñu ne la yow yaa war a xenu. Mbooloo mi yëpp toog, ñu ne la yow yaa war a bale place yi. Mbooloo mi yëpp toog, ñu ne ñële ñoo war a jóg, ñoom rek ñooy jottali di wax, lu nit wax ñoo koy jottaliwaat. Lañ ci jublu lépp mooy aw askan la wu ñu suufeel, islaam àndu ci. Kenn gënut kenn lu dul ki gën a ragal Yàlla. Islaam d'accordul ci loolu moom. Maanaam bu desul lu may wax, nañ ko jox ki mën a wax wax ju rafet. Loola la ñu bëggoon, moo tudd, moo dem ba indi géwél. Ki nga xam ne su mbooloo mi yëpp dajee moo xam lu ñu war a wax mu rafet, kooku nag ku am daraja la. Ki nga xam ne sooy liggéey sa kër, bunt ya moo koy defar, booy bay, machine ya ngay bayee moo koy defar, kooku mooy tëgg, kooku kay kuñ war a darajaal la. Ki nga xam ne këll bi nga daan lekkee, mbattu yi, leneen ak leneen ak kuur yi ak lépp moo koy liggéey, muy lawbe bi mooy liggéey loolu, te doomi adama yi soxla ko lool, kooku kuñ war a darajaal la, waaye duhut kuñ war a suufeel. Ki lay liggéeyal dàll la, defaral la ceinture, defaral la leneen, collier yi ca fas ya, ñu di ko tuddee huude bi, mu defaral la ko mu rafet lool, baax lool, nga sol dàll bi mu dëgër, kooko dañ ko waroon a darajaal, waaye duñ ko war a xeeb. Kon huude la rek, huude la rek, géwél la rek, tëgg la rek, lislaam daal d'accordu ci, nanguwu ci. Mbokk yi, fi may dellu si waat rek mooy innamal muminuuna ixwa, jullit yëpp benn lañ. Waaye inna akramakum indallah atqaakum, ki gën ci yéen, ki gën a am teraanga, ki gën a am teddaange, ki Yàlla gën a fonk mooy ki gën a ragal Yàlla. Du ñuul, du xees, du weex. Loo xees xees gënoo ko ñuul, loo ñuul ñuul gënoo ko xees, loo ponkal ponkal gënoo ko tuuti. Noo mën a mel am alal, kii amul dara, gënuloo ko ci Yàlla. Loolu na leer naññ ci boppi jaami Yàlla, ñu xam ne kenn gënul kenn lu dul ki gën a ragal Yàlla, te ki ragal Yàlla, Yàlla rek ko xam. Waaye nag jaami Yàlla yi mën nañoo seede la ñu gis ci moom, ñu nang ba am ñu ne, ah, kon de ku ragal Yàlla. Diw de dëkk naa ak moom 5 at ci benn kër, dëkk naa ak moom 10 at ci benn kër, dëkk naa ak moom 40 at ci benn kër, waaye waxtu gisuma mu de ko raw mukk lu dul ngànt. Weeru koor noonu, amul alal, waaye dana saraxe ca lam man kem kàttanam. Amul alal aji Makka, amul alal bu mu génne asaka, waaye nag am na yéene ba, ndax loolu laa gis ci moom. Kon jaamu Yàlla bu ne da nga war foo tollu ngay fexe ba sa dëkkandoor yi nga dëkkal ci kër gi ñu seede la lu baax, ñi nga dëkkal ci quartier bi ñi nga dëkkal ci dëkk bi, ñi nga dëkkal ci réew bi. Koo wax mu ne ko baax la. Mbaax ga fan la tàmbalee? Mooy gëm na Yàlla, ndax ma ngay jëf la Yàlla digle di bàyyi lam tere. Buñ la laajoon noo xamee na gëm na Yàlla, nga ne leen dafay jëf li Yàlla digle di bàyyi lam tere. Kon kooku ku gëm Yàlla moo koy def, ñu nangul la ko. Dëgg rek. Mbokk yi, ñu ngi nekk ci weer wu tedd wi di weeru koor. Muy buñ na weer koor, koor ci suñu xam-xam bu tuuti ñun li ñuy wax daal mooy ne ki nga xam ne dafa xiif mar, xiif du lekk, mar du naan, mboolem bànneex yu bari mu dagg ko, loolu mooy koor. Da daan lekk, da daan naan, bana ko. Da daan jël parfum bu bari pomp yaram bi yëpp, wàññi na ko. Mboolem loo xam ne day yar bakkan bi ci loola la ne, waaye lépp luy bànneexal bakkan bi loola lay tax bakkan bi yaradiku, loola bana ko. Kon kooku daal nangu nañ ne moom saa imun ku woor la. Yonentu bi na ko nag man saama ramadaana wahtisaaban xufira lahu ma taqaddam min sanbihi wa ma taaqar. Yonentu bi na ko képp koo xam ne xoor nga weeru koor te rafetal koor ga mu doy la, koor ga doy la sëkk, nga ba ko xel, mu ne su boobaa yow Yàlla dana la sa jéggal say bàkkaar yu njëkk ak ay bàkkaar yu mujj. Te nag jaamu Yàlla bi dëgg moom lim gën a bëgg rek mooy njéggal ak Yàlla. Jaamu Yàlla boo gis njéggal ak Yàlla rek la bëgg. Kon nañ fexe ba li des ci weer wi, muy ku ne xam na ne 24 fan la wala nga ne fanweer, ndax li yonent bi waxoon suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghuma fa akamilul iddata 30 yawm. Mu ne na ngeen xoor su ngeen gisee weer wi, suñ demee ba ca njeexantal ba muy jeexee, bu ngeen ko gisee ngeen dog, bu ngeen ko gisul ngeen mottali fanweer. Saa yoo xamee ne weer wi feeñ na, ab jullit bu gëm Yàlla wax na gis na ko rek, mën naa tax jullit yëpp woor. Waaye buñ demee ba dog jotit, am jullit bu ñëpp nangul jaamu ngëm Yàlla, su waxee rek na weer wi feeñ na, ñëpp mën nañ caa dogee. Benn arabi yu ñëw na ci Muhammad na ko gis naa weer bi, la ko yonentu bi laaj, yonentu bi xamul sax arab bi xamul arab bi, waaye daf na ko ndax gëm nga Yàlla? Mu ne ko waa gëm naa Yàlla ak ab yonentam. Mu ne kon nañ dog, ndax bu boobaa bakkaar du am ci aju dog ji, ndax Yàlla la sant luulu, moo la ko sante noonu na la a tànk jullit bu maandu, jullit boo xam ne nangu na maa gëm man Yàlla, gëm sama yonentu bi alayhi salaatu wasalaam, kooka lépp lum wax na ngeen ko nangu. Moo tax waaye nag waxtilaafu ummati rahma, kii woor tey kële woor suba wuute nañ de, waaye Yàlla moom comme wax nañu ne wuuteeg sama mbindee fi yërmande la, su boobaa nag ñi oor tey buñ wax ne ñoom ñoo am koor, ñi oor suba amuñu koor, waaye ñi oor ca ëllëg sa ñoom it buñ wax ne ñi oor démb amuñu koor. Déedéet, Yàlla rek a xam, ndax kat Yàlla nag moo moom aw weeram. Yow mën nga koo gis ne weer wi de weeru tey la, Am na koo xam ne mag naan weer wi weeru démb la. Loolu yëpp lislaam mayu leen ko pour ngeen werante ci, mayu leen ngeen werante ci loolu. Lim leen may daal mooy doy na la wooral, doyu la bàyyil. Waaye nag bu doonee ne ab jullit a ko wax, daf la wax na la doy. Waaye itam nag na weer wi feeñ, na feeñ ca réew ma, na feeñ ca réew ma. Weer moom na feeñ, na feeñal waa réew ma ca seenam réew, wala na leen feeñal ca dëkk ya nga xam ne ñoom ñoo bokk benn temps bu ñuy gis weer wi buy fenk ak buy dem. Ñooña nga xam ne ñoom lañ bokkul seekal bi, ñooña ñoom fuñ ko fa gis, bu boobaa jullit ya mën nañ caa jàpp dog. Ñu ne kon ab jaamab Yàlla nag na gëm Yàlla, gëm yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye itam na fexe ba fonk lii nga xam ne moom la ñuy wax julli, waaye itam na fexe nag ba mu xam diineem itam, ndax jullit daal dëgg-dëgg.
A def bu doon ne bi nga koy fàttalikoo mu jege rek def nga ko, waaye fàtte jege, maanaam fàttalikoo ci jege, léegi dem na ba yàgg, wala sax fa nga doon jullee jóg nga fa ba déplacé wu, mu ne su boobaa sujjóot ba duutu mën a nekk, yàqu na, waaye julli ga yàqu na ànd ak sujjóot ba. Kon julliwaat rek. Waaye nag loolu, waaye nag comme moom sunna la, loolu du mën a nekk nag lu dul mu nekk ci ñetti sunna yoo tegale. Maanaam ñetti sunna ngay dajale door mu doora, wala lu ko ëpp nga door mu doora nekk loo xam ne day yàqu. Bu dul loolu julli ga du yàqu. Fekke tegale woo ñetti sunna yu yàqu, bu boobaa julli ga du yàqu. Mu ne koo xam ne da ngaa fàtte sujjóot boo xam ne sujjóot la boo xam ne da nga ko war a def gannaaw boo sëlmalee ba pare, mu ne nga fàttaliku ko, nga fàtte woon, nga fàtte sujjóot ba, mu ne su boobaa soo ko fàttalikoo def ko. Heure boo ko fàttalikoo, même dafa ay fan la am, ay semaine la am, at la am rek def ko. Comme sujjóot boo xam ne sujjóotu baadiya la woon, maanaam gannaaw boo sëlmalee ba pare, boobu mooy sujjóotu baadiya. Mu ne su boobaa da nga koy sujjóot fa nga ko fàttalikoo rek, ay fan la, weer la, sujjóotal ñaari sujjóot daldi. Mu ne koo xam ne dafa wàññi nag farata, ndax ci sunna lañ nekkoon, mu ne ki nga xam ne moom nag lam wàññi farata la ci julli gi, kooku du ko defaree sujjóot de, moom du ko mën a defaree mukk sujjóot. Kon farata moom su yàqoo rek yàqu na, sujjóot du ko defar. Koo xam ne dafa wàññi ngëneel, loo xam ne ngëneel la rek ci julli gi, na jàngaloon nañ leen farata, jàngal leen sunna, jàngal leen fadail yi. Li nga xam ne dafa bokk ci fadail yi, ngëneel la rek, mu ne loola duñ ko sujjóotal, loola duñ ko sujjóotal, amul sujjóolu xabliya, amul sujjóot. Ah, waaye nag lu dul boromam bàyyi lu mat ñaari sunna wala mu ëpp ko, bu fekkee ne lool am na ca rek, booba fadail bi duutu feeñ, su boobaa moom da koy sujjóotal. Mu delluwaat di la waxaat na la benn sunna nag, moo tax fokk mu mat ñaar, waaye benn sunna duñ ko sujjóotal lu dul, waaye nag lu dul nga loo xam ne da nga ko waroon a jàng ndànk muy sirra, nga def ko ca kaw, wala loo xam ne da nga ko war a def sirra, nga loo xam ne da nga ko war a def jahra muy wax ko ca kaw, jàng ca kaw, nga jàng ko ndànk. Koo xam ne lu mu waroon na def jàng ndànk mu jàng ca kaw, kooku da koy sujjóotal. Lu mu waroon na jàng ca kaw mu jàng ko ndànk moom itam. Kon koo xam ne danga jàng ndànk ci loo waroon a jàng ca kaw, wala loo jàng ca kaw waroon koo jàng ndànk, su boobaa loola da nga koy sujjóotal. Kooku fokk nga sujjóotal ko xabla sa balaa ngay sëlmal, xabla salaam, balaa ngay sëlmal nga koy sujjóotal. Waaw. Koo xam ne itam lu mu war a wax ndànk la mu wax ko ca kaw, moom itam da koy sujjóotal gannaaw bu mu sëlmalee. Koo xam ne tam dafa ne ci biir julli gi di julli ba mu yàgg mu wax wax joo xam ne waxu ku juumte la, fàtte la, te ba mu yàgg rek mu dugal benn wax, mu ne kooku dana sujjóot gannaaw bu mu sëlmalee, gannaaw bu mu sëlmalee. Koo xam ne moom itam dafa sëlmal ci ñaari rakka wala tam ëppoon ko, te loola yépp dafa fàtte jamaj ak njuumte la, su boobaa itam day sujjóot gannaaw bu mu sëlmalee.
Koo xam ne dangaa dolli ci julli gi ab rakk wala ñaari rakk, julli gi yaa ngi doon julli mu war a nekk xaj na ñetti rakk nga def, nga dolli ca beneen muy ñeent, wala nga dolli ca ñaar, mu ne su boobaa yow it comme dangaa dolli rek, mu ne fokk nga sujjóot gannaaw boo sëlmalee. Boo yokkee nag ba am yokk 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 yoo xam ne fa dem moom ba ëpp, mu ne su boobaa julli ga day daal di yàqu. Koo xam ne yow da ngay sikk sàkk na julli gi mat na wala matut, julli nga ba mu yàgg nga fàtte, mu ne boobaa na indi rek lam xalaat. Ñu ngi jéggulu suñu technicien bi, ñu ngi lay xamal ne suñu heure bi jot na, ndax ñu ngi dugg ci pencu kër sëriñ si. Di leen wax ne seen mbokk al oustaz Baye Ibrahima Gueye moo nekkoon ci micro bi, ci machine bi Ayda Ka, di ndokkeel ñëpp, siyaare ñëpp, di leen wax ne asalaamu aleykum ba ëllëg, ba suba ak jàmm. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ilayka maarala bari watibul miskaaw damay wëlbati mboolem wayeenu soodaan de saayir sa de baatin ba jar de seetaan suma xaatir de farooti fa baaru Kajoor may way ki jara way moonu tuuse ay leer may gel lam soppe bee la ko jox moo heyoon ci xaddim xut bu jaame xoñes yaa de jant njollo saxal nga fi ay leer tekki mbor yu dey waar. Maa ngi lay yelwaan yow mi doon Tijaan may ma saa mbebetam xol ma dee ci liimaan fugule naa ti bal ma ndax ma jóg ci beeko rafle naa xoddoma kon ma baali may gaar fa waloo gën a gaa xaw ma fàtte beebu sa xéewal gën a baawan be mel ni aw niir faate gën a wey yaay Xaliilu Rahmaan daloo wax borom kun dal ne fa yakun sa xar baaxi nga lamboo sol na docteur be ko taf li mu wer fardu dem ci docteur te ko taf li dalor wi tofal ko bu dara mu tàggoog loru duniya kasaaka oxra ne maa sab de la way wante raw nga say ma li tax ma de la way nga niroog borom faas fa mbootam xalimbaaraw dabul mura da way dee yi nga dekkal toxon na xeesa kuy murid na ma ñëw way la Sidi Barham waaju xam ma na ràññee te sopp Barham te jox mam xaatir mbaa mu may ma sawqoom te baawal mam xel mbaa mu may ma fahmoom kon danaa mën a way kii fi gën ci soodaan de xut bu roxo yi naan ci pey diiwaan. Déglu leen dama delloo ci kañ ci gën fee ci asal la ko buur jiitaloon lool mi Barhama ba nga rootee ba say baan fees baawalal ñi la doon xaar de seeni ndab fees xaalam ak xalalam moom la jaa ci lislaam ñi siñal ko bu wér jox ko xat mu xelam su ngeen xamoon ay may saa yu nekk ngeen teew bañ a linkaar bañ a diiŋat ngeen saxoo waaw ba tob gañaan defa benn pendu seetlu xol ba kon ñu gis li nga wàccee ñu xam ne yaa baax mosta jëkkër baayam teraw ci lislaam benn sëriñ munu fee wax ne dem na daaraam bu kañaan amuloon loolu moo de ak mbaax su fekkee nga him loolu doy na xar baax bam yoree niti at la dajal ba son raaw teraw na kuy maasam na had yawey daaw bam yoree harab kaala sampa daaraam de jor ay masalam boole ko maxaamam ferum ñeneel di nga lamboo niwul ci ay mool yaay xutbu yaay xawsu yaay siidi rijaal tuuti wul reyul il gàtt di duul njool jëmi rasuuli la yoon ñoo niroo be cëg mool sa bët yaay nelawee xol ba moom mu ngay xool te rooga xarasa kursiyu ci lay beel te buy ree dee muñ xalqanam bani weer kaar kaar te waaram gën a neex lem ci xol ya muy waar bala nga koy xem lool booba aw naqar feeñ soo xoolee Barahama Ñas gis ko muy muñ ma jikkam jamu doon ne fa Seydi Adnaan dogal bu rëy bala doy la mooy kun fa yakun faalewul aduna ak li ci biir dafay niil xeñ ko xut lu mooy Yàlla ak nabi daal musta am ku muy him ci halal bene looy te am kom du ko dégloo xamul ku muy fay kontewul ay ton te du ma yonay taax Rabu samaawaati wal ard doy na koy jeex te maandoog ragal Yàlla tabe ci lislaam te toolam ba du ba moo di yoonu jàkkaam. Itam jamoo gën a xiir gaynde mboo yëguy buur karaama yaa gën a rëy du sugal way dar hay ba tondo mel ni jaani samaan rahmaton defa xeeci faqiir ak miskin suquule nga sundo ya suqon ci sulmaan li ñoomin kabu mbaajen dawar sa nangaan te lii ma xaaku ko tay be bem xol asamaaw war na njël ba dagante topp say waaw. Rabul jalila ko fal jox ko man tool daan fal ga muy fali doomam sewal na la gaal wal takun umatan moom la wax fala hoot ko xaw ci ndigalam xam ilaahi naasoot rafal xan musa way wi tehem fi yow caam ne loolim limitam doo dajal werem saam may soobi looy muñ muñ lu gaaw a soobu haa soo ko defee nga xam terañe looy daal may soobi looy muñ muñ lu gaaw a soobu haa soo ko defee nga xam terañe looy daal dellul ci jàkka yaa babal kuuge doxal de xam ne pays ràññe bokk ge soobul ci yoonu góor ña yow bon nga texe fallul ba moom bakkan bi mooy ngeen ji texe soobul ci yoonu góor ña yow bon nga texe.
Aywa, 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 aywa. Kon rek xanaa rek wax leen na rek incha Allah ñu ngi nag ànd ak yéen ci seen tudd Yàlla. Xam naa ne Alxaaji Omar Thiam nekkoon koo xam ne taalibe Maulana Cheikh Ibrahima la, waaye ku bëggoon Maulana Cheikh Ibrahima, waaye ñu ngi ciy bégal mboolem koo xam ne rek yaa ngi déglu way wi, yaa ngi koy teewlu tey am ci mbégte, ñu ngi lay siyaare. Di leen siyaare nag fii ci rajo Sunu Kër FM ci Cœur de Ville. Di leen wax na rek seen mbokk al oustaz Baye Ibrahima Gueye moo nekk ci micro bi, waaye ci machine bi Ayda Ka. Di ndokkeel itam mboolem koo xam ne rek yaa ngi déglu émission bi, waaye di siyaare itam ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal rajo Sunu Kër FM ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax a baax, di wax rek ne incha Allahu danañu ànd ak yéen ba midi, incha Allah, incha Allah.
War na njël ba gante topp say waaw rabul jalila ko fal jox ko man tool daan fal ga muy fali doomam sewal na la gaal wal takun umatan moom la wax fala hoot ko xaw ci ndigalam xam ilaahi naasoot rafal xan musa way wi tehem fi yow caam ne loolim limitam doo dajal werem saam may soobi looy muñ muñ lu gaaw a soobu haa soo ko defee nga xam terañe looy daal may soobi looy muñ muñ lu gaaw a soobu haa soo ko defee nga xam terañe looy daal dellul ci jàkka yaa babal kuuge doxal de xam ne pays ràññe bokk ge soobul ci yoonu góor ña yow bon nga texe fallul ba moom bakkan bi mooy ngeen ji texe soobul ci yoonu góor ña yow bon nga texe fallul ba moom bakkan bi mooy ngeen ji texe ngeen ji loo war a sàkku mooy xam sa borom soo ko xamee saxal ci peyam du morom mulul teyal te bul de jeex wali sere jeexal te jiixal te yi mooy bunti njëriñ. Yow sa xarit àndool ak ñi ma lay tuddal mbooloo mu soobo an ma ñoo jarandal góorgóorlu leen buñ leen limaale ci xel leen fallu leen ci Yàlla ba jot seen mébét xamuma ko manuma ko ay nax la watul ma yi yow sa xarit ak xañu la balaa ma la ñaanal ci Yàlla wana mu gudd gudd dem be aada dab limam monu indil xéewal ba ñëpp dellu naan ci bee ba naan mana ba ñëpp man dinañ man dal na am réewam be manda réew yu sori yeeg ajam yeeg arabe te giidul ci saayir ak ci baatin bul de waxee sago watul ma baatin sagol ma ñetti jiim yi soo buggee jàpp ak julleeg jàngane mooy taxeen nañ roy ci gaayu baax yi bokkoon ñu texe roy roylu ak rawante mooy taxa texe yow sa xarit sagol ma yi ma lay digal sa ngok si kar saraxe mooy li lay kawel bul tay bul xaate bul de xaajale guddi yëpp a xem te bul de seenale jógal ci yetti waxtu lel yaa sa xarit ngay balu tey màggal ci nga mebet jaam jaamu leen seen borom moom moo de buur moo mat borom dun morom te mooy borom ku dun morom te mooy borom duñ ko morom moom mooy borom jalla habibi suma borom moo nu amal moo nu xamal moo nu gënal moo nuy defal kan jaamu kii mooy sun Rabul bariyate fi ne mooy buuri buuri mooy borom. Yow sa xarit jeexal yi kii bul geesu kenn ku dul kii moo sun borom moo mat borom. Ci sa taar yu rëy yi lan gërëm moo nu mandal benn wedem ñu jooy di jeex naan sun borom hey bi borom cey bi borom. Sëriñ bi mooy bunta borom, màggal ko mooy bunta borom, teral ko mooy bunta borom, borom bi mooy ngën ji borom. Nan tuub te màggal sun borom de waadu naan te seen borom. Ibrahima ñu wax li lee ci tay ba déglul may lee yow soo bëggee ngeen ji tere nan saa ko gaa xam sun borom. Bakkan bi man maa lay digal yow sa xarit déglul digal ba neex bi mooy li lay dugal ci yoonu sa njëf sa borom. Roog bakkan ñoo doon xuloo roya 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 ci yoonu jeex ci sa borom.
Aywa aywa aywa, wallahi mën naa wax ne daal la waykat ba waxoon ne unsur li ma anal xawli wala tansur lil ghail, mu ne del déglu maanaa wax, waaye dëgg-dëgg Sëriñ Omar Thiam, Sëriñ Babacar Thiam, Sëriñ Babacar Thiam nangul nañ la, ndax tabarakallahu wax mooy wax joo xam ne dana jariñ jullit yi, te sa way yëpp day jariñe. Say way kenn déggu ci lu niru caaxaan wala lu niru po, say way yëpp dafa delloo nit ñi ci Yàlla subhaanahu wa taala, waaye bëggloo leen ku baax kooku itam di Mawlana Cheikh Ibrahima. Waaye Mawlana Cheikh Ibrahima mu nga xam ne daawud wax nit ñi dara lu dul jaamu Yàlla, jaamu Yàlla rek, jaamu Yàlla rek. Waaw, kon rek ñu dellu dem nag, yaakaar naa ne ña nga jëm Imaamul Mahdi yu Moustapha.
Tere ka digle lii la njool ma doore mooy sunu wasiila. Ya Rasulullah su si d'accord maaloon ba su tegee tànka wa Mustafa tànkam wa du ca marke Seyduna Muhammad doji dan ko war maaloon ba su tegee tànkam wa doj wa day nooy di mel ni coton tànkam wa di ca marke. Ku weddi lii may wax demal xuntama ca Ngor di nga gis tànku xayru xalxilaay, ndax ba mu jégee Medina dal na fa Ngor mawlidu yoofin ba mu feeñee te ne may maa diyu kay biir na fa buur ba su dul woon maam bàyyi laay Dakar dara du fi am. Ahmaduna ya Rasulullah Mustafa xaamiduna ya Rasulullah maam Baay Laay mooy sunu wasiila. Borom barrière wurus bi ci saw bi Yàlla ko tànn jox ko njub walaay Mustafa mu jox ko jaam ñi ngir nu dem jinaane mooy sunu wasiila. Seydil Xaaji Maalik way na yonen wa maa xalaqa rahmaanu shay'an li nafsihi siwa sayyidal mahmuud wa huwa xabiibu Maodo way na yonen beew mooy sunu wasiila. Seyxul Xadiim borom jumaa ji baayu basak baara way na Mustafa lil Mustafa xayru xalqilaayi manzila law jiyat naxwa kullal wara xaaru ramal wara nayla fadlin musrina lahu wal fadlu inda rasuulullaahi xaraaru. Cheikh Bamba way na yonen Bee mooy sunu wasiila. Seex Saadu Labi way na maamam Seyduna Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Innal fuaada suxifa min xubbi xayril mustawa salaalay man wafaalaw bi kulli ma an bitu wa ayni lam tanam min xubbi sayyidil umam ya xabaza zaka saxam min xubbi yaxmada sana sadu abi way na maamam Rasulullah mooy sunu wasiila. Seydina Limaamu Laay nee na ajibo may ni déglu leen ma maay Muhammadu Rasulullah. Yaay sunu wasila, sunu wasila.
Yaay sunu wasila.
Maam Limaamu Laay yaay sunu wasila.
Yaay sunu wasila.
Yaa Rasulullah.
Yaay suñu wasila, yaay suñu wasila. Moom imaamul Mahdiyu wala sax ñu ne Sëriñ Libaas Thiaw Laay, moom moo waxoon ne ajibu daayallaahi, na ngeen woo huy ji, na ngeen huy si woote bi Yàlla bi. Waaye moom la Yàlla dëkkale woon ca Yoof, waaye ca Ngor, waaye moo waxoon géej puusal ma dëkk. Yàlla mayoon ko mu doon koo xam ne ku Yàlla mayoon ñaan la. Saa yu demaan ba ngëb kursam ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, bépp yiw yum ko ñaan rek Yàlla may ko ko. Loon kon waaye itam liggéeykat la woon, ñaqkat la woon, daankati dooleem la woon. Kon ñaqam rek la daan dundee, jaamu Yàlla rek. Loolu lépp fa tabarakallahu tax na tey boo demee ca xadaraam ba da nga xam ne rek fii waa maam ju baax a fi jaaroon, ku nanguloon Yàlla moo fi jaaroon, ku nekkaloon Yàlla moo fi nekkoon. Aywa.
Maam Jaara Buso. Poroxaan dañ koy waajal.
Maam Jaara Buso.
Mooy génn jigéen ju am magal.
Maam Jaara Buso.
Jigéen ñi war nañu laa roy.
Maam Jaara Buso.
Te góor ñi war nañu laa way.
Maam Jaara Buso.
Maam Jaara Jaara, Maam Jaara Jaara, yow mi ñu andil Sëriñ Tuuba doy nga ndam.
Maam Jaara Jaara, Maam Jaara Jaara, yow mi ñu andil Sëriñ Tuuba doy nga ndam.
Maam Jaara Jaara, Maam Jaara Jaara, yow mi ñu andil Sëriñ Tuuba doy nga ndam.
Maam Jaara Jaara, Maam Jaara Jaara, yow mi ñu andil Sëriñ Tuuba doy nga ndam.
Mësta julli te jàppul, mësta wérd te ñaanul, door a xëy sangam tuubal, daa di war këram buubal. Soxna Jaara war naa tax kuy jigéen nangul sëriñam, teg ci say takkaay di ko jox ba boo juree mu di yaaram. Soxna Jaara mas nay jël aw semi di xar gaalam, ndeke booba day bëgg a tàngal kafe bëggal sëriñam. Xam naa ni mel ni moom sax yombul, waaye jàppal taw a bàyyi ku baax soo koy roy bu yàggee nga am ndam. Maam Jaara Buso ku ko roy, Maam Seynabu Njaay ku ko roy, Soxna Anta Njaay ku ko roy, Soxna Faat Jaxate ku ko roy,
bu yàggee nga am ndam. bu yàggee nga am ndam. bu yàggee nga am ndam. bu yàggee nga am ndam.
Maam Jaara Buso ku ko roy, Soxna Jaara Buso ku ko roy kon rek muy Hafiya Njóogu Hafiya moom itam macha allah Maam Jaara Buso. Waaye nag di ci siyaare mboolem rek mbokk jullit yëpp, rawatina nag ñi nga xam ne nag ñooy waa Touba. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Kon rek ñu ànd ak Ayda ba ca kanam incha allah.
Ibnu Sëriñ Sam, ibnu Sëriñ Moodu Ibrahima Xawa Ñang maam Maaram mi jur maam Bala Aysa, yaay sëtu Sëriñ Sam Dullo.
Poroxaan, Poroxaan Maam Jaara Buso.
Maam Jaara Jaara, Maam Jaara Jaara, yow mi ñu andil Sëriñ Tuuba doy nga ndam.
Maam Jaara Jaara, Maam Jaara Jaara, yow mi ñu andi Sëriñ Tuuba.
Maam Jaara Jaara, Maam Jaara Jaara, soxna Faatu Faal Lamp, Maam Jaara doy nga ndam.
Jaara Jaara, Maam Jaara Jaara, yow mi ñu andi Sëriñ Tuuba doy nga ndam.
Maam Jaara, soxna Jaara, Maam Jaara, soxna Jaara, yow mi ñu andil Sëriñ Tuuba doy nga ndam.
Jaara Jaara, Maam Jaara Jaara, yow mi ñu andi Sëriñ Tuuba doy nga ndam. Sëriñ Tuuba doy nga ndam.
Maam Jaara doy nga ndam. Sëriñ Xaadim Mbàkke référence, Maam Jaara la.
Jaara. Kon léegi rek ma tey rek génnuñu nag Touba rek, waaye génnuñu Poroxaan, waaye génnuñu adduna bi yëpp, ndax ñëpp soppay Maam Jaara lañ. Maam Jaara Jaara am na benn waay fan yële mu ngi may wax, mu ne ma soo demee ca daara ja pour nga inscrire wu sax dafa jafe. Ma ne ko waaye daara ja xam naa ko, ndax am nañ c'est concours bi ñuy def ci Sénico. Mu ne ma, ma ne ko waa Poroxaan yi ca kanam ca kanam. Xale yu jigéen yu ndaw yoo xam ne dañu tari alquran ba noppi, ña nga ca daara ja, ña nga ca franco ba, ña nga ca internat ya ba noppi, ña nga ca lépp, te xale yu ndaw lañ dem bay bind mbind moo xam ne bind kaamil. Ma ne ko maa ko teg sama bët. Ma ne ko kon dëgg-dëgg jërëjëf Seyxul Xadim Xaadima Rasul, waaye jërëjëf Maam Jaara Buso, waaye itam jërëjëf itam taalibe yi, ndax dëgg-dëgg Yàlla dëgg-dëgg jël nañ seeni doom yóbbu ko ci daara ji alquran, fexe mu xam diineem ba noppi. Boo leen gisee ñoom ñëpp seen colaaye, bu dee góor ña la ay yëre yu jot, bu dee jigéen ña ñoom itam noonu yëre yu jot. Dëgg-dëgg Maam Jaara Buso daal ca kanam ak kanam rek. Xanaa di ñaan itam rek yeneen soxna yi ñu fexe mel ni Maam Jaara, roy ci moom, ubbi ay daara itam tuddee ko tam yeneen soxna yu baax yi rek. Macha allah, macha allah, ndax Sénégal moom macha allah ci ay soxna yu baax. Waaw, yal na Yàlla barkeel. Kon ñu dem rek incha allah.
Sëriñ Moustapha Bassirou.
Maam Jaara, ay wax leen Maam Jaara, Maami Sëriñ Babacar roy waay la. Maam Jaara, waaw waaw, Soxna Jaara bu aaye, Soxna Jaara bu aaye,
Mu ne Maam Jaara Buso royukaay la. Waaw, royukaay la, ndax ku nekkuloon Yàlla kay royukaay nga. Waaye suñu maam yu baax yi moom, seeni mbaax boo ko doon wax doo ci man dara, da ngay wax ba sonn rek bàyyi. Ndax kenn ku ci nekk tasaare nga islam ba gox boo dem fekk fa koo xam ne gëm na Yàlla, gëm yonent bi, di ko jaamu de. Waaye lam lay wax mooy lépp li ma am maa ngi ko am ngir lan? Seexul Xadim, Xaadimu Rasul, wala maam Alxaaji Malik Si radiyallahu taala moo tax ma am ko, wala maam Abdullahi Ñas al Kabir moo tax ma am ko, wala Imaamul Mahdi la, wala mu ne la waa Canaba la, waa Njaasaan la. Kon tasaare nañ islam, te loolu mooy li am solo. Fexe nañ ba l'islam bi dem fépp. Foo dem ña nga teg mbalaanam wasifa ma naasiril xaq bil xaq. Foo dem itam fekk fa daaira ya, muy mbokki murid yëpp yóbbu nañu dawaayir yi, muy daaira yi fépp pour àndoo ci Yàlla, dimbalante, jàppalante. Dañ lay wax na la ne réew moo dem, boo demee rek demal laajte fu daayira ba nekk. Soo yeggee dañ la fa téye ay fan, jox la néeg, jox la lekk, jox la naan, yor la ba nga dëgër. Loolu nag jullit rek moo ko nangu, moo ko man. Waaye itam àndoo ci Yàlla, waaye àndoo ci wasila moo gën a yokk loolu. Àndoo giñ àndoo ci wasila. Kon nag ñu dem Tiwaawan ba tey. Waaw, ñu nga dem Tiwaawan incha Allah. Tiwaawan nag buñ ko waxee rek, ba tey rek mën naa nekk Duudu kenn Mbay, mën naa nekk itam keneen rek fa tabarakallah. Waaye daal ndax jàngkat yi moom macha allahu ñi tagg yonentu bi alayhi salaatu wasalaam. Kon rek ñu dem Ayda.
هو أجمل ما
خليفة بيننا فمحمدنا هو سيدنا هو أجمل ما
فمحمدنا.
عجبا أين الرسل.
محمدنا هو سيدنا هو أجمل ما لا إله إلا الله نور الخلق مصرا علنا
وروى عجبا أين الرسل.
محمدنا هو سيدنا هو أجمل ما خليفة بين نور الخلق مصرا علنا وروى عجبا أين
الرسل.
Aywa, kon rek nag léegi ña ngi ca dëkk bu sell ba, dëkkab maam Alhaji Malick Sy radiyallahu anhu, nga xam ne Mbay Donde moo doon jàngkat bu mag ba. Waaye nag gis nga rek ci liggéey bu rafet ndaw yi remplacé nañ ko. Kii di way léegi ni mooy Camara Dieye, moom itam nekk waykat boo xam ne macha Allah, tan li muy way nag da koo teg ci yoon. Seeni way dañ ko teg ci yoon, ndax nag nit nag booy wax ñëpp di la déglu, da nga war la ngay wax nga fexe ba mu tege ci yoon. Camara Dieye, kon ñu ngi ciy ndokkeel jullit yëpp, waaye rawatina nag ñi nga xam ne ñooy soppay maam Alhaji Malick Sy radiyallahu anhu. Ñu ngi ndokkeel ñëpp, ñu ngi siyaare ñëpp, waaye kon ñu ànd ak Ayda ba ci kanam ak kanam.
عجبا أين الرسل.
بكرني فمحمدنا هو سيدنا هو أجمل ما ترنو.
طالب شيخ لخجته حالي ربي لم يخف علي وبي الوهن العجز
كسل. بكرني فمحمدنا هو سيدنا هو أجمل ما ترنو.
خليفة بين فاكشف عني درا وأسى وكذا محن غم.
بكرني فمحمدنا هو سيدنا هو أجمل ما ترنو.
Xalifa Mbay ne سهل ربي قصدا لجنابك تقصدكم حقا.
Sëriñ Babacar ni fa Muhammaduna huwa sayyiduna huwa ajmalu ma tarno.
Taalibe Cheikh loxo ca kaw, أسبل سترا فضلا نعما ولك غرب معها العلل.
Babacar ni fa Muhammaduna huwa sayyiduna huwa ajmalu ma tarno.
Sëriñ Babacar ni إني أرجو موتا كرما بطريقتنا نعم
Sëriñ Babacar ni إني أرجو موتا كرما بطريقتنا نعم.
Taalibe Cheikh yi loxo ca kaw, إني أرجو موتا كرما بطريقتنا نعم العمل.
Babacar ni إني أرجو موتا كرما
بطريقتنا. Taalibe Cheikh yi loxo ca kaw, إني أرجو موتا كرما بطريقتنا نعم العمل.
Babacar إني أرجو موتا كرما
بطريقتنا نعم. Taalibe Cheikh yi loxo ca kaw, إني أرجو موتا كرما بطريقتنا نعم العمل.
لا لا لا، إني أرجو موتا كرما
بطريقتنا يا جروي
يا جرة
جرجي إني أرجو موتا كرما بطريقتنا نعم العمل.
بكرني إني أرجو موتا كرما بطريقتنا نعم.
خليفة بينه أسلوب من ذي رتب ولمن دخلوا فوز نفلوا.
إني أرجو
لا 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 بطريقتنا صب الشيخ لخوتك ولمن دخلوا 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 ولمن دخلوا فوز نفلوا.
ولمن دخلوا
دخلوا دخلوا ولمن دخلوا. طالب الشيخ لخوتك ولمن دخلوا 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 ولمن دخلوا فوز نفلوا.
Aywa aywa, daqalu wali man daqalu. Mu ne Maodo ko wax, xam naa daal dugg ba yëpp ay dugg lay wax, waaye nag xam naa ne ku dugg daal dootoo génn mukk muy islaam. Képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm yontu bi, wala nga ànd ak maam Alxaaji Malik Si radiyallahu anhu, wallaay bés bu set ngay gis lu la gën a neex, waaye loo xam ne rek day tax nga gën ko bëgg. Kon kooku mooy Alxaaji Malik Si radiyallahu anhu. Waa këram woon Camara Dieye, ñu ngi lay ndokkeel bu baax, waaye di ndokkeel itam ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu, di leen wax rek ñu ngi ànd ak yéen ba tey ba midi incha Allah fii ci rajo Sunu Kër FM. Kon nag laa ilaha illallah bi ngeen dégg, muy kaddu googu ngeen dégg mu neex lool, kooku mooy Alla Diop. Moom itam rek, moom itam nag, waaw itam moom it ay woyam yëpp fa tabarakallahu Yàlla, yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye itam maam yu baax yi rek ak fàttali rek jullit yi rek ñu xam tam ne dëgg-dëgg àndoo ci Yàlla rek moo am solo. Kooku mooy Alla Diop Rasulullah.
Muhammadu xayri naasi.
La ilaha illallah ya Rahman. La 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 la. La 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 la. Alimul xaybe la ilaha illallah. La ilaha illallah ya Rahman. La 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 la. Seydina Muhammad dafa ëpp ñëpp fit, ëpp ñëpp jàmbaar, ëpp ñëpp doole. La muy bari bari doole, masul tooñ, ku ko tooñ mu baal la. Daawul ñaan, te lu ko waay ñaan mu may la. Du jox kenn dara ba naw ko, te loo ko mënti jox lu mu tuuti tuuti, yeneen ba naw ko. Seydina Muhammad boo ko tooñee léegi léegi,
mu baal la léegi léegi.
Boo ko ñaanee léegi léegi,
mu may la léegi léegi.
Wax leen ko taawa Yaasin. Yaasin mooy Abal Xaasim Rahmaan. La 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 la. Taaru gi mi taaru ba Yàlla wàccal ko saaru Yaasin. Loola waral ñu naan taar téeméeri taar la woon. Yàlla jël benn ba jox yonente Yàlla Yusufa. Moo tax yonent yi ginnaaw Seydina Muhammad moo ci gën a taaru. Yàlla jël beneen ba jox ñu ko ñun jaam ñi. Moo tax ñëpp a rafet. Mu des 98. Yàlla jox ko Seydina Muhammad. Ci moom la taar yam, ci moom la taar dëppee, ci moom la taar waññeekoo. Seydina Muhammad taawlo Abdallah, teg ca Xaasim ak Ibrahima, junno Roqaya ak Seynabook Ummi Kalsoom ak Faatumata bintu Rasulillahi. Seydina Muhammad, xamu leen ki may way. Xamu leen ki may way. Alimul xaybe ko xam, moom mi defar mbindeef yi. La la la. Sax saaru abi leena sama maam Seydina Muhammad waat naa ci diggante asamaan ak suuf, jigéen dootu sukk jur ku mel ni Seydina Muhammad. Wala ima fil ardi wa samaay ku fan li Ahmada min la siyaay wa duudo wa daxal ko bi musawa wa sàkka min ikrama min lawum kafa. Xamu leen ki may waye. Xamu leen ki may waye. Alimul xaybe ko xam, moom mi defar mbindeef yi. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La
Ilaha illallah ya rahmanu ya rahim. Muy lu am solo. Amul benn buur bu ñu war a jaamu bu dul Yàlla, waaye itam yow mi nga xam ne yaa yërëm bépp mbindeef ci àdduna, ak yow Yàlla mi nga xam ne yaa yërëm bépp jullit ci àllaaxira, kooku mooy dëgg, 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 loolu mooy dëgg. Kon fa tabarakallahu, ñu ngi wax ne fa tabarakallahu, léegi nag demaat nañ Léona Niassène, dellu nañ nag ca dëkkab Maam Abdoulaye Niass ba, waaye ca Léona, ca taawam ba Maam Khalifa Niass, waaye ca sëtam, sët sëtaatam booba di Omar Niass. Kon rek Maam Khalifa ay wayam kenn mun ko lim, boo doon wax doo ko jeexal mukk. Xam-xamam ba daal pour nga xam ko, demal ba Kucey, waaye demal ba Seedo ca Fuuta, nga xam kan moom may Maam Khalifa. Waaye demal ba Gàmbi rek nga xam kan mooy Maam Khalifa. Waaye itam nga xam ay rakkam, ku mel ni Seexu Omar Niass, Seexul Xalil, waaye Seexu Kullu moo ko doonoon. Waaye itam kon Alioune Aminta, Safi o Niass, waaye Maam Alhaaji Zeynabu Niass mu mag ma. Kon Maam Khalifa moomu ay wayam moom la sëtam bii di Omar, Sëñ Omar Niass di way. Kon ñu bokk déglu ko, di ci ndokkeel nag mboolem taalib yi, incha Allah.
Cheikhu Tijaani, xutbu rabbaani, bahrul buxuuri, shamsul
Mooy Seex Tijaan, Cheikhu Tijaani, xutbu rabbaani, bahrul buxuuri, shamsul iyaani.
Cheikhu Tijaani, xutbu rabbaani, bahrul buxuuri, shamsul
Mooy Seex Tijaan, Cheikhu Tijaani, xutbu rabbaani, bahrul buxuuri, shamsul iyaani.
Nala munaahu, summa tadana haazal kamaala indal
Mooy Seex Tijaan, Cheikhu Tijaani, xutbu rabbaani, bahrul buxuuri, shamsul
Ana soppey Cheikh, saxbu rasuli, Saxbu rasuli, Saxbu Tijaani, xubbu rasuli, nuuru
Mooy Cheikh. Mooy Cheikh. Mooy Seex Tijaan, Cheikhu Tijaani, xutbu rabbaani, bahrul buxuuri, shamsul iyaani.
Saaqi saada Ilal jinaani, baabul wusuli alal
Mooy Cheikh. Mooy Seex Tijaan, Cheikhu Tijaani, xutbu rabbaani, bahrul buxuuri, shamsul
Ana soppey Cheikh, saaqi saada Ilal jinaani, baabul wusuli alal
Mooy Cheikh. Mooy Seex Tijaan, Cheikhu Tijaani, xutbu rabbaani, bahrul buxuuri, shamsul iyaani.
Minka al ifaada Fi kulli hiini, wirdu Tijaani fiihi
Mooy Cheikh. Mooy Seex Tijaan, Cheikhu Tijaani, xutbu rabbaani, bahrul buxuuri, shamsul
Ana soppey Seex, taaba fuaadi, Taaba fuaadi, Summa janaani, xawlu rasuli fiihi
Mooy Cheikh. Mooy Cheikh. Mooy Seex Tijaan, Cheikhu Tijaani, xutbu rabbaani, bahrul buxuuri, shamsul iyaani.
Aywa. Sayxu Tijaani, xutbu rabbani, bahrul buhuri, samsul iyaani, minkal ifada fi kulli xiinin. Kon rek ñu dem, incha Allah.
Shamsul iyaani.
منك الإفادة في كل حين ورد تجاني فيه
Mooy Cheikh Tidiane Cheikhu Tidiane Qutbu Rabbaani Bahrul Buhuri Shamsul
أنا صبي طاب فؤادي كاب فؤادي ثم جناني خول رسولي فيه كفاني.
Mooy Cheikh Mooy Cheikh Mooy Cheikh Tidiane Cheikhu Tidiane Qutbu Rabbaani Bahrul Buhuri Shamsul Iyaani.
طاب فؤادي ثم جناني.
Dem naa Léona Niassène nag fekk fa xalifatul am Alaaji Ahmed Tidiane Niass, siyaare ko, waaye siyaare itam sama baay Alhaaji Zeynabu Niass al imam, ma siyaare itam sëñ Modou Niass, waaye dem ba kër maam Cheikh Tidiane Niass siyaare Cheikh Ahmad Tidiane, Serigne Aliou Niass, Cheikh Baye Niass, ñëpp fa tabarakallahu ñi ngi siyaare waa Niassène ñëpp, Cheikh Tidiane Niass, Alhaaji Omar Niass, waaye Mouhamed Niass, Alhaaji Ibrahim. Kon rek siyaare nañ waa Léona ñëpp, al imaamul akbar Arabi Niass, ñu ngi siyaare ñëpp. Wallahi yuqaddimuhu lakum aqukum fillah al ustaz Baye Ibrahima Gueye.
Tidiane Cheikhu Tidiane Qutbu Rabbaani Bahrul Buhuri Shamsul Iyaani.
نطق شفيعي عند الضمان منه قبولا عند الجنان.
Mooy Cheikh Mooy Cheikh Tidiane Cheikhu Tidiane Qutbu Rabbaani Bahrul Buhuri Shamsul Iyaani.
صلى الإله في كل حين على الحبيب هادي
آمين. Mooy Cheikh Tidiane salla lilahu fi kulli hiini ala alhabibi hadi almubin.
آمين. على الحبيب هادي المبين مع الأصحاب أولي اليقين.
آمين. Mooy Cheikh Tidiane ala alhabibi hadi almubin maa al ashaabi ulil yaqin.
آمين. مع الأصحاب أولي اليقين والخلفاء أهل الأمين.
آمين. Mooy Cheikh Tidiane مع الأصحاب أولي يقين
آمين. والخلفاء أهل الأمين.
Aywa, jërëjëf Serigne Omar Niass, Léona Niassène, di wax rek ne fa tabarakallahu rek neex na lool. Xam naa ne ndax kuréel bu nekk soo leen di bégal da nga leen di bégal ca lañ bëgg. Mu ne kullu xisbin bi maa ladayhim farihun la alquran wax. Kon ñu ngi ndokkeel ñëpp, di leen wax ne nag ci microphone bi seen mbokk al oustaz Baye Ibrahima Gueye, ci machine bi Aïda. Ñu ngi ànd ak yéen ba midi incha allah. Kon ñu ngi jàll rek ci keneen incha allah.
Ana ki fi gën a bëgg Rasulillah, loxo ca kaw.
Kon dem nañ ci Seex na Cheikh Sadibou, ca la ñuy dem rek fa tabarakallah. Waaye rek xam naa ne kooku itam léeg-léeg rek dañ lay wax na la ne Cheikh Sadibou Samb moo fa war a nekk incha allah. Kon rek di ànd ak mboolem ñi nga xam ne ñooy jullit yi, rawatina waa kër Cheikh Sadibou, rawatina waa Xaadriya, waa Ndiassane, waa fépp rek, mboolem ñi nga xam ne rek ñooy jullit yi, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax. Di leen wax rek fii ci rajo sunu kër FM, Cœur de Ville.
Seeni nalaw moo tax ngeen di joxe seeni alal. Awa sama xarit.
Mami Seex Seybaani Aydara Seydina Muhammad Allah Allah. Ana ki fi gën a bëgg Rasulallah, jógal taxaw, sallallahu alayhi wa sallam, na ñëpp jóg taxaw ñu màggal Seydina Muhammad.
Ku fi gën a bëgg Rasulullah jógal taxaw, wallaay man la wala bokk naa ci. Kon rek ñëpp rek ñoo bëgg rasulullahi. Moom mooy koo xam ne nee na képp ku ma bëgg rek sa yaram xarab na safara, waaye ku gént sax gisuma rek man nga gis man mes seytaane du ma mesal. Kon nag dëgg-dëgg Cheikh Sadibou, macha Allah, Cheikh Sadibou Samb, kon ñu ngi bégal ñëpp di siyaare ñëpp incha Allah.
Ñun ñi fanaane way Rasulallah, moo tax ngeen bàyyi seeni nelaw, moo tax ngeen di joxe seeni alal, gerte fu ñu dem ñun ñi ñu nuy dalal. Amana Rasulillah moo nu teral. Ana ki fi gën a bëgg Rasulallah, loxo ca kaw, waaw waaw. Yonti Yàlla Daawuda, borom baat bu neex ba. Yonti Yàlla Daawuda, Daawuda, Daawuda yaa bëgg Seydina Muhammad. Waaye baabo baabo Bamba yaa bëgg Rasulillah, loxo ca kaw. Bu guddi gi xaaje ba ñépp di nelaw, ñu ñi fanaane way Rasulallah. Bu guddi gi xaaje ba ñépp di nelaw, ñu ñi fanaane way Rasulallah. Moo tax ngeen bàyyi seeni nelaw, moo tax ngeen di joxe seeni alal, gerte fu ñu dem ñun ñi ñu nuy dalal. Amana Rasulillah moo nu teral. Ana ki fi gën a bëgg Rasulillah, loxo ca kaw, waaw waaw. Lamino, Lamino, Lamino sa turandoo, Lamino ye Seydina Muhammad. Faqrun sabaqun ula adasu malani lele lele.
Aywa, aywa, aywa. Kon nag mbokk yi, lu neex du doy. Ku ne xam na ne lii neex na lool, waaye nag xanaa rek du ñàkk rek ngeen continuer di déglu ba ci kanam. Waaye rek di leen wax itam ne rek seen émission jeex na takk, 10 heures 11 heures incha Allah. Bu ko defee midi bi itam di leen wax ne asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.